Man sa ndey la.
Yow la mu tax a réew yow?
Eh eh eh.
Ah, doxal ni nga man nii.
Baal leen ma, eh, baal leen ma yéen.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Maa ngi jéggalu. Xam nga kii daa réew. Yaa ngi dégg? Waaw. Moom nag damaa toog kër ga.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ñëw moom ma ñëw nii.
Waaw.
Ne yaa leen dàq.
Waaw.
Damaa xamul nag lan lan def ba nga dàq leen. Waaw.
Merci beaucoup. Li tax ma dàq leen, loolu dinaa la ko wax ci kanamu élèves yi taxaw, ndax yéen parents d'élèves yi, li ma soof ci yéen mooy yéen da ngeen a yaakaar ni ñun jàngalekat yi, da ngeen a yaakaar ni ñun jàngalekat yi, damaa bëgg nga wax sa doom yi ñu déglu ma.
Da ngay déglu de.
Léeg-léeg munoo léeg sa fecc waay yow.
Yow mi yaa war a régler. Yow damaa bëgg nga déglu ma. Waa, régler. Xam nga yéen parents d'élèves yi, li ma soof ci yéen mooy balaa ngeen a mën a ñëw école rek, il faut ñu dàq seen doom mbala ñu dóor seen doom, ngeen doog a ñëw fii. Pour lan loolu? Yow bi ngay dugal sa doom ci école bi, jox naa la sama numéro, jox la numéro directeur bi. Mais yéen, lu tax yéen parents d'élèves yi du ngeen def des fois ngeen di ñëw ci école di nemmeeku seen doom, wala ngeen di jël seen téléphone di nu oo, di nu laaj nan leen nekkee ak seen ay doom? Mais tant que tàppuñu xale yi rek du ngeen ñëw. Ngeen yaakaar ni ñun ay dóor moo ñu tax a jóg. Ñun dóoruñu kenn pour dara, dóoruñu kenn pour dara. Sa ñaari doom yi nag, li tax ma dàq leen, dinaa la ko wax tey.
Ah, loolu laa bëgg. Waaw.
Ñoo gën a salte ci école bi, ñoo gën a salte ci école bi.
Waaye du man kese, du man kese.
Xale yi, éducation nekkul ci ñoom, te éducation de base ma ngay jëkk ci kër ga ba pare ngeen doog ñu koy jox. Ñun bu ñuy éduquer ci école bi, yéen da ngeen ñuy éduquer ci kër ga. Xam nga ne xale yi du ñu ñëw mukk ni la papa damaa yor leçon wala yaay damaa yor leçon. Non, non, yéen a ñuy dimbali, di leen laaj, di leen laaj: jaaral nii nga dem jàng, am nga leçon? Waa, demal jàng. Bu génnee di fooy nga ko demal jàng. Amuñu lu dul samedi, samedi la ñu am. Dimanche bi dañuy jàng leçon ndax lundi ñu mën a prouver. Dëgg wala déet? Mais déedéet, da ngeen di bàyyi xale yi ñuy fo, di fo ba seen xol sedd, ñu dem école ba. Boo dem directeur ba, dañuy jël benn genre mbànd bërigo, doxuma poubelle, bërigo, def ci omo ak eau de javel ak ndox.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu pour lan la? Pour xale yi set. Ñu ngi leen di dawale feebar bi. École yëpp a ko am poubelle mbalit. École boo dem ñu ngi fa teg seen pôlu mbalit yi. Mais njànku bu lekkee li muy lekk ba pare, au lieu mu dem ba ca poubelle ba teg ko fa, non, non, du def loolu de. Day gàddu li mu lekk sànni ko ci biir kuuru école bi. Mais boobu école kañ lay set? Moroomam def noonu. Bu moroomam defee noonu, kañ la école bi di set?
Ay, dëgg la, li ngay wax dëgg la de.
Kii day ñëw ubbi robinet bi nga xam ne moom la ñu jël pour xale yi set, di raxasoog omo ak eau de javel. Feebar bi dafa bari, mu ñëw tijji robinet bi bàyyi ko muy xelli. Waaye yooyu xale, est-ce que dinañ raxasu?
Wax na dëgg, bàyyi leew ba dell sa.
Déglu ma fii. Beneen bi ci danga may déglu. Ah, beneen bi ci des, njànku day dugg ci toilette bi, def la muy def ca toilette ba. Su fa defee la mu fay def, au lieu mu sotti ci ndox pour moroomam bu ñëwee dugg, non, non, njànku fa la koy bàyyi muy mel ni bëgg keneen ku bëgg a dugg doo dugg.
Yow loolu pour lan la? Ñango yow laay xool.
Déglu ma rek.
Man kese néew ma ci école bi. Ngeen une, deux, trois, minimum nekk ngeen ñànku ñànku ni ñànku lee. Ma dem sama jàmm.
Beneen bi ñu def, déglu ma wax la sa ñaari doom yi. Kii moom it mi ngi ni di upp gémmiñ. Moom ci boppam bu ñëwee moom it, bu njànku defee ni dafa mel ni ñoom ñaar seen taat yi day wujjee. Su njànku génnee moom mu dugg.
Madame, madame.
Waaw, kii bosam ni bëgg, kii bosam ni suul.
Waaw, yow lii lan la? Ah.
Léegi nag jàng na noog jànguñu, ni ñu nekk ci école bi naa la ko waxaat.
Loolu laa bëgg.
Leçon nag, leçon nag moom zéro. Njànku, sa baay ngi nii, maa ngi nii, comme sa ndey ñëw daa topp njaay mi ba talu doomam yi. Léegi nag damaa bëgg élèves yaa ngi nii, njànku nga réciter ma.
Ah, loolu nag xam naa xanaa nag.
Non, non, fàtte naa ni sax yow récitation mënoo ko, kii moo ko mën. Njànku.
Waaw.
1 plus 1 rek laa lay laaj, sa baay dégg lépp, ndax am na yoo xam ne mënu ma la ko laaj ndax ja ego.
Dina laaj yomb na nag.
Dafa osé.
Waa iya fa ngi nii toog de, booy boo nga xam li ngay wax.
Ñii maa leen jàngal.
Ah.
Waaw, ñii maa leen jàngal.
Njànku, yaa jàngal waa iya?
Ñii maa leen jàngal.
Yaa jàngal waa iya?
Ñii.
Ah.
Xam nañ.
Yaa jàngal monsieur yeeg madame?
Monsieur yeeg madame yeeg oustaz yeeg yaa Seyda yi maa leen jàngal.
Léegi nag njàng, comme yaa leen jàngal.
Waaw.
Njàng ko 1 plus 1.
Xanaa loolu yomb na rek.
1 plus 1.
Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Booy tàmbali, da ngaa war a wax bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, waaw, waaw.
Lan la?
1 plus 1.
1, 0 plus 1. 1.
Ñaar.
Waaw, 1 ak 1.
1 ak 1 égal.
Ah.
Égal 11.
Yaa ngi dégg.
Ah, wax na dëgg.
Ah.
Wax na dëgg.
Wax na dëgg.
Waaw.
Wax na dëgg.
Un nga teg ci un. Ah, du la jox 11.
Ay, 11 la.
Déggal baay bi.
Ah, waaw.
Li tubaab naan copie ko jeex na.
Yow xamoo dara.
Xale yi.
Xam nga.
Xale yi, 1 plus 1. Élèves yi laay waxal man, waxuma ak sa doom yi nilaar yi.
Waaw, égal
Léegi njànku, ah, man de damaa ruus sax, waa IA yi toog baa xamul lu ma leen di wax man. Njànku, 2 plus 2.
2 plus 2.
Waaw.
Xaaral ma def affaire professionnel.
Gaawal.
Waa IA, non, bu ñu def affaire professionnel.
Ak IEF.
Ak IEF. Bu ñu def affaire professionnel.
Waaw.
Ne xool. Lan la?
2 plus 2.
2 plus 2.
2 plus 2, c'est affaire professionnel.
Waaw, professionnel, waaw. Professionnel, waaw, ay waay.
Ñànku.
Ñaay, 2 plus 2.
Waaw.
2 plus 2, bu ma ko calculé ba dund ko, ah, ba xool ba xool, égal 1 million 590.
Ba tey yaa ngi dégg sa doom bi. Waa léegi nañu bàyyi njànku ñee ma ñuqu. Yow damaa bëgg waa IEF ak waa IA ñi ngi nii toog, damaa bëgg nga wax leen li nga récité ñu dégg la, ndax xam naa ni monsieur yeeg madame yi yàkkamti leen nga wax ñu dégg. Récitation laa bëgg léegi mu leer gaaw mu gaaw.
Madame, récitation nga bëgg?
Waaw.
Loolu rek laa mun ci àdduna.
Waaw, na ko dal.
Loolu laa mun, dégg Aja, yéen a ngi may déglu nag, xooleen ma fii nag, dégg ngeen?
na ko na ñëw.
Eh, waxal rek man li may wax loolu.
Eh papa, dimbali ma, sa kanam gi ne laaxu la tëri nii.
Xaste rek ngeen mën.
Yow madame, lan ngay ree? Yow lan ngay ree, madame?
Ah, li may ree mooy sama naataangoo yi toog di leen déglu te xam ne du ngeen fi def dara, loolu laay ree.
Madame, tey laa lay rusloo ngay mel ni munaat nii, bàyyi ma.
Eh, da nga wut rek waxal li la wax loolu.
Waaw, aca madame, déglu dégg.
Waaw, maa ngi déglu, xale yi déglu leen ko.
La guerre mondiale des légumes. Madame, Nadio fut disparu dès le premier dank. Mais en ce moment, Nyambi était le plus gros des combattants. Le général Diakhato fit prendre sa fidèle position. Madame, le colonel Thiof, armé de rof, fut blessé par trois coppati de ceeb à l'aide de ñeex par le xooñ. Eh madame, le bol fut bien nettoyé par la guerre mondiale des légumes. Xanaa tiit nga.
Waaw, ñu ngi koy tiit nag instant bi saa waay toog nga sax ceeb bu saf sap instant bi yàq si yàq.
Léegi nag yéen a ko déggandoo, xale bu ci jàngul nii rek.